Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci dugg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li.
Waaw, salaamaaleykum mbokk internet Gaston Production ak Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii si Pikine, ñëw si benn mbër. Man mbër laa koy woowee, du ma ko woowee koo xam day jàppale nit ñi, mais mbër laa koy woowee parce que lu mbër di daj lay daj, muy Pape Sarr, koo xam monument Pikine la, ñëw di jàppale doomu Pikine yi, di fësal Pikine faa fu mu nekk. Pape, nuyu nañ la.
Waaw Pape Bouba, fay naa la, di la nuyu bu baax, di nuyu équipe bu Gaston Production yëpp, di nuyu waa Lutte TV nag, mention spéciale. Waaw, parce que man moom képp ku ma xam danga maa xamee si ñaari sites yii, muy Lutte TV. Ma gis li ñuy liggéey, ma gis jàppale tamit bi ñuy jàppale, surtout ci waa Rent DKR. Gis taxawaay tamit bi ñuy taxaw sama frère jamaïcain. Xam nga, ma kontaan bu baax, di leen nuyu, di gërëm bu baax nag. Balaa may gërëm kenn, damay gërëm bu baax Père Gaston Mbengue. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax parce que démb daf ma yónnee xaalis bu bari. Billaahi wallaahi, mu jaarale ko ci makan, yow xam nga ci dara, doomam. Moom it maa ngi koy gërëm bu baax. Tey mun naa ne bi ma jaaxlee démb, moom moo ubbi bunt yëpp. Billaahi, yu bëri tey moo ko ci def, moo jàmm. Maa ngi koy gërëm bu baax. Tey ñi dugal ci affaire bi seen loxo, suñu yaay, sama lépp, muy suñu maire Yacine Doucouré, maire Yacine Doucouré di yaayu Xaadim Jaañ. Maa ngi koy gërëm moom it bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, gis naa taxawaayam. Tey man dama waroon dem sax Gàmbi, lii laa doon xaar, moo tax may dem. Te jàpp naa ko moom maire bi, maire bu baax la, doomam ku baax la, ñoom Mori Touba, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Maire Yacine Doucouré du sax ndogu yi kese, mais xam naa ne taxawu na ma. Di gërëm nag tamit sama frère yi fi nekk tey, sama ñaari jumeaux yi, bay laa suma rek, ñoom nongo. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax parce que ñoom it dañuy waajal ndogu dimanche ay le 17, cant yu rëy ci rond point Dominique bi. Sora Malick mu ngi fii, Sora Badou Ndione, suma xarit, suma doomu ndey Sora, moom maa ngi moom, xam nga du ma wax. Waaw, moom mooy borom AS Pikine. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax Sora Mbaye, di nuyu Ahmed Ndiago, di nuyu ñoom Mor Ñang, ñoom ñëpp. Xam nga Aliou suma rakk, Bayla Cheikh Fall bii tey ak waa kër gi yëpp, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Di nuyu sama doom, sama jarbaat bébé Labaat, mu ngi nii toog ak Cheikh suma doom.
Cheikh Relève.
Waaw, mu ngi doon toog.
Waaw.
Waaw.
Mais Pape, ñu gis tey jii nga organiser ndogu, Pikine gi yëpp jug. Pape, lan moo waral idée bi, lan moo ko indi? Bi mooy ñaata édition?
Bii mooy quatrième édition, parce que première édition bi Matar Diop suba teel la ko defoon ak Birane Ndour. Deuxième édition bi Kéba Kanté la, moom mooy bu ma def deuxième bi fii ci jardin bi. Troisième bi ku ñuy wax aussi muy suma milliardaire, muy suma xarit Ousmane Cissé. Daaw moo yëkkati 400 000 teg ko suma loxo daaw. Ousmane Cissé, ma koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Parce que fii lañ nekkandoo, moo ñu yar fii ci koñ bi. Mais barki Yàlla, li may def nii sax bëgg ko, bëggul koy tudd turam, mais il faut que ma def ko parce que dama gis lu may jàppalee. Jamaïcain bi xam na ci dara parce que tey xaritu jamaïcain la, mu ngi nii. Billaahi wallaahi, ñëw naa ñu nekk man ak jamaïcain, ñu nekk ci yeneen sax yu bokkul sax ci làmb. Mu ngi nii jam, mu ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Billaahi, muy ku baax, ku mun a sonn ci nit, kuy jàppale doomu aadama. Xam nga tey bu weer bi deewee, xam naa lu muy teg sama loxo pour koñ bi. Man xam naa loolu, sama loxo la koy teg. Ma koy gërëm bu baax, di ko ñaanal nag Atlanta bee mu nekk tey, yor fa société am di liggéeyal ay tubaab, ay tubaab a koy liggéeyal. Jamaïcain ngi nii yor société bu mag foofu. Ma koy gërëm, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Ko dama kontaan tey jii nag bii ñoom gasa ko gasa si jàpp, Gaston Mbengue, Ndey Gueye États-Unis, Cheikh Lobaat Fall, ah Jamaïcain, ñoo ci dugal seen loxo ak diaspora bi, surtout waa diaspora bi tamit jàppale nañ ma ci bu baax. Sama dërëm demu ci, wax dëgg Yàlla, ñëpp génn nañu. Mention spéciale Eumeu Sène, spéciale.
Waaw, si foofu sax dañ fi ñëw parce que gis nañ tamit Pape Sarr, Pape Sarr Pikine gi yëpp la. Tey mu organisé ndogu, gis fi champion Eumeu Sène. Doon nañ fi xaar tamit yeneen champion, mais kenn gisu leen. Ñu gis fi Eumeu Sène bu teewee daa mel teewal nañu.
Non, Ama ñëw na fi, Ama ñëw na fi ba jël xaalis bu bëri jox ko ku ñuy wax këccël. Mu ngi nii, kii sama rakk la, sama rakk bii la ñëw. Ama yëkkati na xaalis bu bëri jox ko këccël, këccël Madina, du dëgg. Ama ñëw na fi Boobu xam naa daa am feneen yeneen ndogu yu mu doon joxe ji ay suukar. Du dëgg, jaar na fi, wax dëgg Yàlla, jàpp na ci ndogu yi, yëkkati na xaalis bu bëri jox këccël, muy geste boo xamante ne tamit maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Ñëw na fi, xam naa ne bi muy dem fekku leen fi, mais wax dëgg Yàlla ñëw na fi yëkkati xaalis bu bëri, parce que day ñëw jaar fii jóge fële dem joxe fee ay suukar. Muy Baye Fall di taalibe sëñ Abdou Karim, ma koy ñaanal tey Yàlla defal ko jàmm. Xam nga booy ñaan tamit wax naa ko mais xam naa ni mu ngi ci yeneen ndogu. Waaw, yooyu ñoom ñëpp Eumeu Sène teewal na leen ñoom ñëpp. Soo xoolee ñoom Ibou Senghor, mbër yëpp ñëw nañ fii, booy yëpp, sama jumeaux yi ñii tey bu ñu fi ñëwee rek, ñaari seex yi rek, ñoom nongo ñoom ñëpp ñëw nañu, Pikine ñëw nañu, parce que ñii ñooy Pikine. Waaw, ak prési Pikine ñëw na, ñii ñooy Pikine. Waaw.
Pape, tey est-ce que Pape Sarr xam na lu muy peser biir Pikine dëggantaan Njaay?
Non, xam naa ko, lu dul wax dëgg Yàlla pesé daal mooy xale yëpp jox nañ ma cër, loolu daal la. Mais billaay li may def sax du mu ci bàyyi xel, billaay wallaay. Bëgg naa nag lii may def nii tey suma rakk yi ñu ngi may seetaan, ñoom ñëpp nañu jaar ci tànk yi. Waaw.
Maanaam ci wàllu 100% Pikine.
Waaw, non, 100% Pikine bi dina régler bu soobee Yàlla, parce que boo yaa ngi fi, ñoom bay laa ngi fi, ñii mun nañu gérer. Besel a ngi nii, besel rek moom mooy loolu. Mun na ko
Mën na régler kon 100% Pikine dafa am na lu des daal.
Non, am na lu des kay moom, am na lu des, am na lu des quoi. Waxtaan rek moo ci des, ñu toog waxtaan, parce que suñu waxtaanee rek dinañ juboo daal.
Ba coow li taxut a kii noonu.
Non, coow li taxul, coow li Seex dina ko régler.
Cheikh dina ko régler.
Waaw.
Cheikh ban moo ko si régler?
Non, mooy régler lépp. Waaw.
Relève bi wala?
Waaw, mooy relève bi. Waaw.
Te Pape, gis nañu ay Birane Ndour ñi ngay tudd ñëpp sa waay. Mais gisuñ ci kenn tey mu teew, lan moo waral loolu?
Non, Birane démb dem nañ fa, ma ànd ak jumeaux yi, ñaari jumeaux yi ak Bayla. Xam nga dew ma fa bii yoon ndax ndogu bi, mais dam ko def ndax cant yi sama booy yi di def, parce que ndogu yi bi mu motee man nag laa ne xaaral lépp lu ma ci am ma def ko ci cant booy yi. Moo tax comme Kéba Kanté chaque ndogu yu may organiser dina yëkkati 150 000 defal ma ko ci enveloppe jox ma ko, ma jël ko sama seex yi ñu ngi nii di ma dégg. 150 000 démb la ñu jox, ma yëkkati 150 000 yi jox ko booy yi pour ñu def ko ci seen ndogu. Waaw, may gërëm bu baax nag suma xarit Seex Fall. Tey tànk yi fi paa bi doon def yëpp amul lenn lum ci teggi, barki Yàlla. Mooy tey maa ko mag fuuf, waaye dam munuma sax si gi xool ko. Lépp lu rakk di taxawee magam rek taxaw na ma ko. Seex moom laa tuddee sama doom bi, xam nga moo nekk nii. Maa ngi koy gërëm nag bu baax a baax a baax a baax, parce que tey lépp lu paa bi doon def fii ci kër gi, su ko doon def mu ngi jéem, mais su doon def benn mu ngi koy def fukk. May ñaan famille bi yëpp teg ko loxo, jàppale ko, parce que tey wax dëgg Yàlla mu ngi góorgóorlu. Xam nga ñun bi ñu nekkee ci kër gi ba tey, paa bi tey dem suñu loxo, billaahi du dugg suñu poos, billaahi wallaahi tallaahi. Muy booy bu baax Seex Fall, maa ngi koy gërëm bu baax. Ñoom bay laa lobaat sama ñoom yaay, maa ngi ñaanal suma yaay, suma ndijaay Mama Rabi, di ñaanal suma ndijaay Samba Sarr, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na suuf sedd si kawam. Xam nga di nuyu Mama Lobaat, bay laa lobaat, xam nga Abou Sall, suñu nijaay nekk Memphis yëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit waa parcelle yëpp, parce que tamit am na ñoo xamante ne tey woo nañ ma, xam nga ñii duggal ci seen junni, ñii seen ñaari junni, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waa Géejawaay andaw maa ngi koy gërëm bu baax, mook Demba Ndiaye andaw bu Balla Gaye, maa ngi koy gërëm bu baax, parce que tey Géejawaay la dëkk, si Balla Gaye la nekk, mais lépp muy cant ak ndogoog lépp lu ma xewle da ciy teg loxoom, mook Demba Ndiaye. Demba Ndiaye bu Ceddo, président ASC Ceddo, Demba Ndiaye, man sa frère maa lay gërëm bu baax a baax a baax, parce que lii tey xam nga dam si bëgg après ñu dem liggéey si, parce que dimanche tamit am na leneen lu ñu xewle, beneen événement bu mag bu ñu xewle fii ci rond point bu mel nii, rond point Dominique bi. Sama loolu sama yëf la. Birane ñëw naa fa, dama bëgg nga ñëw teg ci loxo. Kéba tamit mention spéciale, Kéba Kanté, waaw.
Tey bu ñu jógee foofu Pape, coow li bëri woon na, ñu ni Pape Sarr bàyyi na lamb, Pape Sarr ne dootul ànd mbër. Pape, décision boobu lan moo ko waral?
Waaw, décision boobu li ko indi mooy open press bi rek, open press bi rek, parce que tey soo xoolee tey suñu muy Eumeu Sène amul benn mbër bu ndaw, dafa demoon ba site internet rek nit ñi di ko tooñ ne ko day late ci télé yi, ndax képp ku xewle rek du la xeebal say bis mu ñëw. Ma gis open press bi nu mu mel, yaa ngi may dégg, ma génn, comprendre nga, bi ma génnee nag Yàlla defoon tey am na ñu bëri ñoo xamante ne Billaahi wallaahi tallaahi, dañu yaakaaroon ni Eumeu Sène mënul daan Bombardier. Billaahi biir non non fépp, parce que tey soo xoolee Eumeu Sène bu muy bëree wala mbër yi di bëree, nu stade bi di mel, stade bi fees na, parce que tey ñun ñoo fa ëppale foofu Bombardier, mais li mu ni mu waroon a mel la melul. Te loolu xamee wuñ ko si waa Pikine, xamee wuñ leen ci loolu. Ñun dañoo xamoon ni tey suñu jardin bi nga soloon suñuy tisatu adversaire, man Pape Sarr ak ñeneen, dootoo ko defati. Suñu tisatu adversaire sax boo ko fi solee romb fii, di nga xam ne ni fii nii dëkkoo fi. Ñun man loolu laa xamoon, te loolu laay ñaan Pikine waaye di ko dundee. Ma gis ni xam na tey il faut ma indi benn barrage wan ni tey képp ku ñu saagate site internet, non, sa yaay mun na la saaga tontul wala sa papa. Du dëgg. Man nekk si nag, parce que xoola xale bi, waaw, dama ko utal téléphone bu baax, defal ko si Wave, defal ko si Orange Money, moo ko gën a yelloo mbër yi fuuf. Waaw, dégg nga, moo tax ma dem ba ci Birane, dem ci Kéba, ne ko numéro Cheikh 760 la 29 44, am na Wave, am na Orange Money. Waaw, du dëgg. Comme ñoom xamuñu ku leen di dimbali.
Numéro bi ñaata?
760 29 44.
Am na Wave, am na Orange.
Am na Wave, am na Orange Money. Waaw, képp ku siy dimbali ci sa mbër rek, envoyé ko numéro boobu, Cheikh dina si jot. Waaw.
Léegi yow, pour yow, ñàkk supporters yi ñëwoon stade yooyu yëpp, lan moo ko waral?
Non, du waral. Xam nga tey boo cité Ama Baldé, nga ne da ngay cité Boy Niang, da ngay cité diw, yaa ngi tooñ. Dama ne 16 écuries moo nekk Pikine. Ci 16 écuries yi, écurie bi ci gën a ndaw mooy écurie Gana Seras, moo am 37 licenciés. Yëpp am nañu licence CNG, du kenn ku ci teew. Mun nañu jàppal ni Boy Niang daa am contrat, si contrat la nekk. Mun nañ jàpp ni Ama ci contrat la nekk, lépp dama koy ber. Mais si biir écurie yooyu, ñaata mbër ñoo ci nekk? Ñaata mbër? Te billaay wallaay watalaay, ñooñu ko xañ yëpp di ñëw. Képp ku ci am combat, yóbbu naa la ci Eumeu Sène. Ba benn mbër bu ci mujj 150 000 la ko may. Maa ko yóbbu foofu ba pare, combat bi des 3 jours, ma yóbbu ko ci Eumeu Sène, Eumeu Sène compté 150 000, jox lanjang, compté ko, jox ko Eumeu Sène, Eumeu Sène jox ma ko, ma jox ko mbër bi. Du dëgg. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que chaque jour rek bëgg naa ñuy jël lu leer di ko tegal Eumeu Sène sans ñuy indi, xam nga, yeneen ak yeneen. Comprendre nga? Ñu génnee fi Pikinois yi nga xamante ne tey dañuy naan Eumeu Sène moo fiy mbër bi, di teggi Ama Baldé, wala Ama Baldé mooy mbër bi, ñu teggi Boy Niang, ñuy xaajale.
Ñuy xaajale daal.
Mais bu ñu nekkee benn, def dajaloo, ñu xamante ne tey kenn dootuñu percé, ma ñëw jege leen, sonn si ñoom. Loolu kese mooy problème bi, mais amul benn nit boo xam ne am naa ak moom problème ci loolu. Du dëgg. Tey Ama Baldé ñëw na si ndogu bi, yëkkati ay 10 000 yu bëri def ko ci leket bi. So di tey maa doon maye ndogu, mu yëkkati ko jox ko këcël. Du dëgg. Ak ñeneen ak ñeneen. Booy ñaa woo naa ko, am na lu mu ci def. Booy day jàpp ci ndogu booy yi. Ñun loolu la ñu xam, ñun suñu biir amuñu benn problème. Mais décision boobu daal jël naa ko. Sénégal yi nag nee nañu sama wax ji jël nañ ko def ko ci téléphone, di xaar suuru combat Eumeu Sène Bombardier. Man yaakaar naa ni seen sama vidéo boobu dina yàq seen téléphone de, parce que duñ ma gis ci stade bi. Non, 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 combat Eumeu Sène, diggante préparation bi yëpp damay nekk këram, fépp fu ñu doon dem ak voyage ak yëpp damay ànd ak moom. Mais wax dëgg Yàlla, combat bi ci télé laa koy seetaanee.
Moom Balla Gaye bi.
Waaw, non, parce que barrage laa def pour ñëpp.
Lu mais Pape, loolu tey jii yow da ngay monument bi Pikine.
Non, bàyyi ma def.
yow waroo ko doxalee.
Non, xaaral, dimanche bii di ñëw ay satala yu bëri laa bëgg ak ay ventilo di bale si jàkka ji. Yaa ngi may dégg? Est-ce que ay monument, man ay satala laay ut di ko séddale si jàkka ji léegi de, di xool ay carax yu baax, ut ci ay 40 douzaine, dem ci daara ji may ko da taalibe yi, ñu bañ a def ay tànku neen. Ku may ñaanal loolu nga may ñaanal, dégg nga? Comme benn li ma nekkoon foowu dof la. Benn paa bu benn kilifa bu mag neen ma: "Pape Sarr kat, lii nga nekk nii, ah, baax na de, waaye foofu dof la de, boo ko bàyyee wër." Bi mu ko bàyyee laa wër nag. Waaw, man mii dem utal sama doom téléphone def ci Wave ak yooyu, xam nga ne wër naa de.
Dafa ko si numéro.
Foofu dof laa nekkoon, ku ko bàyyi wër, waaye naa ko.
Kon da nga ko bàyyi nii, bàyyi nga ko carrément.
Non non, déggoo ma ne la bàyyi rent DKR bi ma bokk sax, xëy na nit ñee ma si wax ne du yoon ak sama rakk yi ñoo ma si génne, mais billaahi nangu ma woon sax mbëru Pikine dugg si, parce que dam leen a mere woon ci li ñu def. Du dëgg. Ginnaaw suba bu Ama day def open press, xoolal nu stade bi di mel. Am na ñoo xamante ne sax dañuy naan: "Non, man diw mooy sama mbër, du ma dem." Nañu def comme AS Pikine, képp ku dajeek moom fii wala mu dem fekk ji la, Soo moytul laa la xoolal ni mu def Géejawaay. Ñun loolu la ñu xam. Keroog Géejawaay dañoo feesal stade ba mu fees. Recette boobu ñu am ci la ñu defar seen douche, defar seen vestiaire, defar si jënd ci gazon, lépp lañ jënd. Ñoo leen fay. Ñun dañoo mën bés. Waaw, ñu bëgg ko yàq.
Mais ñun bés boobu léegi daa mel ci football bi rek la yem.
Fépp ak ci làmb ji. Yow Ama Baldé bu génn fii wala Boy Niang bu génn dem stade. Waaw, wala Eumeu Sène. Ñun ci lépp lañ mën.
Lépp ngeen mën.
Waaw, te laajal gas mu ngi may dégg. Day am événement Pikine muy bépp promoteur. Balaa nga koy dugal ci ay télé ñu koy publicité, publicité naa la ko. Parce que chaque jour maa ngi wax ci site internet yi. Chaque jour maa ngi jaay combat bi, combat bi des 6 mois wala 4 mois. Chaque jour ma nekk ci. Loolu nag nit ñi duñ ci bàyyi xel. Fekk ni man maa ngi liggéeyal promoteur bi. Te amul benn site internet bu mu muus a jël ma fayeeku la dara. Wala ma lay ñenn ñi dañuy ñëw sax, billaahi wallaahi tallaahi, damay xool yëkkati sama 10 000 jox leen ñu paas ñu dem, billaahi. Ñu ngi may naan Pape Sarr yow li ngay def nii si YouTube beeg yooyu noonu, ñii ñu ngi lay exploité yu kenn xamul. Fekk demeewul noonu. Pikinois bi ma bëgg ak ni Pikine mel loolu kese la, mais du leneen. Waaw.
Léegi Pape, bala maa tëjee yow damay jox relève bi. Da nga am relève léegi Pape wàññi na lu bëri.
Waaw.
Tey nga bëgg a jël sa doom teg ci kanam. Est-ce que li non est-ce que Aliou Seras teg
Loolu teg ko Aliou Seras laa fa teg. Waaw, comme Gaston saraxewuma sama doom, Aliou saraxewuma sama doom de. Père Gas nee na saraxewul doomam, man saraxewuma sama doom de.
waaw Mais sa doom ne faaw nit ñi xam ko nag, ubbil nga ko Wave, ubbil ko Orange Money.
Waaw. Waaw. Waaw, na ko di ñëw.
Doo joxe waat numéro bi?
Waaw.
Numéro bi ñaata?
Non, 760 29 44 ak a neex a jàpp waa yow.
Kon xaaral ma jox ko ñu waxtaan ak moom tuuti.
Waaw, nuyu ko de.
Waaw ba Cheikh.
Waaw.
Maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Noo gisee sa papa liggéey bi mu liggéey biir Pikine?
Rafet na lool. Waaw.
Tey jii yow boo si doon yokk dara loo xamante ni lan lay doon?
Man de xaw ma sax lu ma si waxee. Waaw.
Mais yaa ngi jàng?
Waaw.
Ban classe nga def?
Sixième collège.
Sixième collège. Tey sa papa jël la nii teg la sa kanam, bëgg nga bokk si nit ñi nga xam ñooy defar Pikine, noonu noo ko gisee?
Nu ma ko gisee kay rafet na lool. Waaw.
Lan mooy sa tax xam nga luy sa taxawaay ren biir Pikine léegi?
Waaw.
Comme doon si wax tuuti.
Man
Ah.
mënu ma see wax dara.
Ah.
Déedéet, mënu ma see wax dara kay.
Yow fi sa papa taxawee, est-ce que yaakaar nga mën nga taxaw ba taxaw fu raw ko?
Waaw.
Lan mooy say ambition biir Pikine?
Man laaj ko rek. Man xaw ma dara.
Xamoo dara. Waaw, day wax nag nit ñi xam, nit ñi lay seetaan Cheikh. Ah.
Waxal Seex.
Ah. Tey jii boo doon yokk dara, soo doon wax dara sa papa, gëm-gëm nu muy dundee, lan nga ñuy wax si sa papa?
Mu yokk dara rek laa xam. Mu yokk rek.
Mu yokk rek. Nan nga gisee taxawaayam biir Pikine?
Rafet na.
Lan dañu wax dara si sa papa, benn témoignage wala dara si sa papa loo xamante ne yéen ñaar dund ngeen ko?
Ah.
Waaw.
Waaw Cheikh, ah Cheikh daa mel ni safara bi ñëwagul de.
Déedéet.
Ah yow doo booy Pikine xanaa?
Ok.
Ah mais doo xool gars yi wax internet yi nii.
Ok.
Mais dañu wax dara, benn témoignage boo xam yàgg sa papa dund ngeen ko, nga jàpp si sa papa boobu ba léegi, lan la? Benn anecdote, benn histoire bu ñu mën a nettali. Cheikh bu fi jooy de, xanaa doo góor, doo bàyyi fi nit laa lay bët.
Déedéet.
Ah dañu waxal boobu.
Yooyu ma
Cheikh yow daa même kii pareegul de Pape Sarr. Ah ah
interrogé ko rek. Interrogé ko rek.
dégg nga?
Jox ko rek moom mu wax.
Ma jox ko mu wax. Kon yow si suuf ngay jëf daal. Ah am na la tàggatoo gars yi, na lay tàggatoo ñu lay seetaan ak waa.
Ah, xaw ma sax la.
Pape Cheikh mi, ah Cheikh daa mel daa bañ nga sacrifier ko de.
Moom daa, waaw, moom daa yaru ba mu ëpp moom, wax dëgg yàlla. Xam nga moom du sigi sax xool ma, daf sama xarit la. Waaw, sama xarit la moom, wax dëgg yàlla. Waaw.
Daa mi ngi góorgóorlu si école bi.
Non, bu baax sax, bu baax, bu baax, waaw. Wax dëgg yàlla. Non, man moom géré wu ma kii moom, turandoo moo géré léppam. Waaw, Seex moo tudd géré léppam. Waaw, Seex moo yor léppam moom, wax dëgg yàlla.
Te Pape kontaan nañ trop. Ñëw fii toog nga teg ñu ndogu, tegal ndogu lu neex. Ñun tey moom dañoo ndogu ba suuf. Mouhamed bu Lutte TV moom Omar xam nañu rey seen bopp. Jamaïcain moom laal na tuuti café rek ak pain omelette.
Non, joxal Jamaïcain mu sànni ci nag.
Ah non, jam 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 faaw mu ñëw ñu toog waxtaan ak moom.
Waaw, sama waa ji moom il faut mu am lu ci sànni ko, waaw billaay. Waaw. Waaw, Seex mayal jàmm mooy.
Soo ko Cheikh moom day yokk ko. Jam bàyyi lido bi.
Maa ngi bëgg a rey Mohamed.
Waaw, Jam le grand promoteur borom Gambie.
Pape Bouba, maa ngi lay ziar, di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ziar ñi fi teew yëpp, képp ku fi nekk rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Pikine gi ñu nekk, rawatina Pape Sarr ak famem, di nuyu tontoom Cheikh Fall Lobaat, ñu ngi koy ziar bu baax, gis nañ tey taxawaay bi. Waaw, Pape Sarr nekk nit koo xam ne sunu nit la, nekk ak ñun ci làmb ji, ñu nekk nekkin bu rafet. Tey su weeru koor jotee muy ñëw di def lu rafet, jël di jox doom jaami Yàlla yi ndogu ak liñ ci wax ci weeru koor, nga jox nit mu lekk rek, tiyaaba ji ci nekk ñëpp xam nañ ko, waxuma la ak weeru koor. Kon su xewlee lii day jaadu ñun ñëpp ñu ñëw ànd ceeg moom, soutenir ko ci loolu fi waral sunu teewaay.
Tey jii yéen ñaar seen relation fan la jógee ak Pape Sarr?
Waaw, ci làmb la, ci làmb la ñu xamante, wax dëgg Yàlla. Mu nekk nit koo xam ne yàgg na nag, moom ambassadeur la biir Pikine. Waaw, taxaw waa Pikine fu nekk, te nit da ngay gëm sa gox. Waaw, nit da ngay jàpp say mbokk. Terewul nag, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit ku am ay qualité la. Léegi-léegi nag gars yi dañuy seede nit ci jikkoom. Li mu nekk bañkat ak fonk goxam rek moo tax, waaye Pape Sarr nit ku baax la, ñu ko xam yëpp fréquenté ko xam ne nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu xamante ci làmb tey, xamante xamante bu rafet. Bi muy dugg ci làmb, ñëw ànd ak waa Rent Dakar, ñu taxawal seen structure. Am na ñu nekkal Pikine ay kilifa, am na ay promoteurs yu mag yi nekk ci réew mi, waaye dafa ñëw woo ma téléphone, ànd ak ñoom ñëw toog ak man ne leen jama ngi nii, man mooy moom laay laaj xalaatam ci làmb. Waaw, mu nekk loo xam ne lu ma rafetlu la, defu ko pour lu nekk ci man, daf ko def ngir ak gorem rek. Ndax su fekkee xam-xam bu mu bëgg a gëstu la, am na ñu nekk Pikine ñu ma njëkk ci làmb, mag ma fuuf. Kon su bàyyee ñëpp ñëw ba ci man, am na fu ma teg, jox na mu benn cër boo xam ne sax amaan na mérito ma ko. Waaw, man nag qualité yooyu noonu laa ko jàppee, wax dëgg Yàlla.
Loolu nga ko jàppee. Tey jii ba doon yokk dara si Pape Sarr, lan nga yokk si?
Waaw, li may yokk ci moom, moom wax na ko sànq, dem na ba ne léegi màgg naa, damay jël lengey joxe ko, teg na fii doomam ne moom lay jox lengey léegi. Waaw, man nag dama ne est-ce que Cheikh attan na lengey, ndax Pape sànq wax na ko, nee na du ma saraxe sama doom. Waaw, di ko ñaanal wax dëgg Yàlla, liñ naan képp ku am doom rek manqué woo dara. Doomam bi Yàlla def mu dem bay lekk njëriñam. Waaw, li muy dugg ni di jàng, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, mu dem ba nekk président de la République. Ndax mën na ko, Yàlla moom bëri na sutura. Di ko wax mu jàpp te bàyyi, xam ne àdduna moom yoon bi day métti, waaye lépp loo jàpp am ci ngëm-ngëm rek, bis dina jot suñ borom wuy si la ci, ku yàgg ci teen baag fekk la ci. Waaw, di ko ñaanal daal Yàlla defal ko jàmm, taxawu ko, sàmm ko, sàmm njabootam. Man nag damay profité waale ci occasion bi di lancer benn appel, ndax gis naa benn promoteur bu ko tuddee làmb. Wallahi, avant kooku di ko tuddee làmb, dama toog di xalaat, di xalaat ne waaw, Pape Sarr jot na ñu delloo ko njukkal Pikine. Nit ñi nag léegi dañuy bàyyi ba nga jógee fi ñu lay sargal. Ibrahima Diop su ñëwee taxawal làmb ju mag, bàyyi ñëpp ñëw tuddee ko Pape Sarr. Képp kuy doomu Pikine, képp kuy Pikine waa, le 22 mai na nga ko gungee ci bisam bi, ndax nit amul lu dul bisam. Na ko ñëpp gungee ci bisam boobu, ànd ak moom, waa Pikine yëpp génn, képp kuy topp AS Pikine wala ngay topp Ama Baldé Pikine wala Boy Niang wala Eumeu Sène, nañ ñëw soutenir Pape Sarr ci bisam boobu, ñu xam ne kat kii
nit am lu mu bisam.
Lu muy liggéeyal goxam, waa gox bi yëg nañ loolu. Xam nga nit soo koy defal dara daf ko war a sentir. Waaw, bisam boobu daal na ñëpp ànd gunge ko, ñu xam ne kat Pape Sarr mi li muy liggéeyal waa Pikine ak fi muy taxaw waa Pikine, waa Pikine yëg nañ ko, waa Pikine xam nañ fi daan Pape Sarr teg. Man loolu laay appel boobu laa leen lancé. Li si des nag mu jàpp rek, xam ne làmb moom famille la. Nit mën ngeen a sori wante sax fekk xol yi du soree. Lépp mu fair play la. Bu mu bërëm amee ak yow combat mun na ci wax, bu paree da ci bàyyi mu sedd. Te làmb loolu la laaj, rafetal kàddu yi, sàmm jikko yi, xam ne réew mi benn la. Moom am na ci loo xam ne sax exemple la. Tey bi fi Jibi Ama feebaree tëdd, ay nit yu nekk dox nañ ci tànk jàmm, waaye bi ci Pape Sarr jógee ànd ceeg Lutte TV, gis nga résultat bi mu am. Te yaakaar naa réew mi yëpp a ci participé. Waaw, kon moom du doomu Pikine kese, ni muy xeexalee Pikine noonu la war a xeexalee gox yëpp. Te gis nañ ay mbër yu bëri ak ay doomu aadama yu bëri yu nekk ci yeneen gox am ay jafe-jafe, Pape Sarr ñëw dugal ci loxoom.
Man nag loolu laa koy wax, lu baax moom ku koy def nañ la ci encouragé. Na jàpp te bàyyi, lépp dina baax. Man nag maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, sàmm ko, sàmm njabootam, xaritam yi muy ànd ak Yàlla bàyyi ko ak ñoom. Ndogom li tamit képp ku ci dugal sa dërëm, ak ku amoon yéene dugal si te Yàlla joxul la ko, Yàlla yokk la xewal, yokk la teraanga ci barke Seydina Mohamed.
Du ma la bàyyi parce que Jam en tant que promoteur, prochaine journée Jam kañ la?
Waaw, prochaine journée bi la 14 août la. La 14 août lañ jëm, ndax boo xoolee saison bi presque tëj na. Loo tax ma ne tëj na, ñu ngi ci avril. Waaye fu ñu toll nii fii ba mois de août date yëpp jeex na. Kon instant yi làmb yi ñoo ëpp journée yi. Waaw, date yi bëriwul, date yi jeex na. Ñu toll nii kenn ku ci tëgg rek sa dernière journée ngay tëgg suma juumul. Waaw, la 14 août ñu ngi jox ñëpp rendez-vous. Incha allahu rabbi, arène nationale fii. Waaw, ñu tëj suñu saison ñun tamit.
Diggante kan ak kan la?
Gora Sock ak Fils de Balla ñoo war a bëree grand combat bi, ndax dañu bëree woon mois de mars. Dañu war a bëree mois de mars, blessure am ci cas de force majeure, ñu aj combat bi. Ñu fas yéene koo aji la 14 août. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay fay yow tamit, di la jaajëfal, di nuyu waa Gaston Production yëpp, di nuyu képp kuy promoteur, rawatina borom site bi Père Gaston ak doomam Makkan, di nuyu caméraman yi nga àndal, di nuyu Mohamed Lit TV, Pikine Info, di nuyu promoteur yëpp, di teg nuyu bi ci loxo Pape Abdou Fall ba suuf, bàyyiwuñ kenn, di nuyu Mansour Ba sama directeur ak Père Ba, di nuyu njabootu Père Ba gi yëpp, di nuyu tamit waa Jàmbaar Wrestling Academy, ndax wax dëgg Yàlla Jàmbaar Production sax laay wax, waa Jàmbaar Production ñëw nañ taxawal affiche yu am solo. Sokh Franc démb gis nga lu ñu def ci diggante Siteu ak Papa Sow. Ñu ngi leen di wax ni dal ak jàmm. Waaw, ñoom ñu ko ñu fa nekk yëpp xam nañ làmb. Waaw, du ñu ay gan ci làmb, ndax tey su ma yeboo ne Jam Production ñoom ñoo ko meññ. Waaw, kon ñu ngi leen di ñaanal ñu dal ak jàmm fépp fu ñu bëgg a yóbbu làmb ak lépp lu ñu bëgg a def ci làmb, Yàlla defal leen ci lu kawe seen jort.
Am na solo.
Jaajëf.
Jaajëf. Kon Jam Production la woon, ah, borom combat yi nekk borom la 14 août. Waaw, ba léegi ah ñuy toog ak kenn ci les jumeaux, ñuy waajal le 17 avril, ñoom seen bis bu ñu jëm. Jàmbaar, ziar.
Waaw, alhamdulilah, ziar bu wér a wér. Maam, waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax nag. Waaw, bis bi muy le 17 avril, mu nekk groupe boo xamante ni Ramdan social lañ ko tuddee. Ndigal bi nag tàmbalee suñu mag, suñu xarit, suñu waay muy Bayla, comprendre, moom mu jiite Faramareen social, comprendre, Ramdan social, comprendre. Léegi nag ñu jëm bis bi nga xamante ni muy le 17 avril, ñuy def ndogu lu rëy, comprendre, ndogu lu mag sax. Billaahi, woon nañ si nag ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Kenn ku nekk dem nañ sa kër si mbëru Pikine yëpp, bàyyiwuñu kenn, comprendre. Woon nañ ñëpp pour le 17 avril, ñu ñoom ñu ñëw taxawu seen doom, comprendre, seeni xarit, seeni mbokk, waaw.
Fan lañ koy defee?
Ñu ngi koy defaree rond point Dominique, waaw, si digg Pikine nag nañ koy defee, waaw.
Kon yéen a ngi ci woo.
Bàyyiwuñu kenn, waaw, bàyyiwuñu kenn, billaahi.
Jullit nekk daal.
Ñëpp, bàyyiwuñu kenn, parce que loolu noonu bis la boo xamante ni, comprendre, doo ci defee benn, Yàlla fay la ci 10. Kon bàyyiwuñu kenn, ñu ngi si woon nag ñëpp, billaahi. Di jaar foofu noonu di gërëm kii Pape Sarr, billaahi, parce que démb ndeysaan daf ñoo woo, dajale ñu ñëpp, billaahi, yóbbu ñu si ay nitam, comprendre, du ko neexoon, comprendre, du ko ci fekk. Billaay, def na nag geste bu rafet, waaw, def na geste bu nice sax, billaay wallaay, dañoo kontaan démb, billaay, parce que dem nañ ci Cheikh Kande, mu yëkkati xaalis bu bari jox ñu, barke Serigne Touba Mbacke. Du ko neexoon tamit nag du ko ci fekk, billaay, def na lu nice, waaw, billaay, wax dëgg Yàlla, billaay, ñu ngi siy woon ak ñëpp, bàyyiwuñu kenn, billaahi. Waa Ramdan social, pare leen, yéen ngeen xam ne lii seen événement la, seen bis la, comprendre nga. Yàlla xam na ni suñu jiit sax yëgu ko waale, barke Sëriñ Afi, te sax du ko yëg tant que pare wuñu, du ko yëg, billaahi wallaahi taala, waaw.
Tant que parewu leen di.
Du ko yëg, non, non, du ko yëg, parce que defuñu loo xamante ni pour moom mu yëg ko. Dañoo bëgg def loo xamante ni, comprendre, surprise lay nekk si moom, comprendre, parce que suñ diggante ñu nag moom, loolu moo ñu war, mais du ay def dara, comprendre, di ko yëgal muy moom muy nduru nit dara la quoi, comprendre nga. Moo tax ñu ni duñ ko ci wax dara, comprendre nga, tant que moom gisalu ko boppam, waaw.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf fa.
Waaw, kon gars yi, Tey loolu la woon ñu ñëwoon fii si Pikine ndogu Pape Sarr, invité def ndogu lu mag, champion yu mag yëpp ñëw, waa Pikine yëpp génn teertu ko. Pape muy koo xamante ni yàgg na si làmb, yàgg na œuvre pour Pikine, Pikinité saa yoo ko gisee sa xel si Pikine lay njëkk a dem. Ñu ñaan tamit Yàlla gën ko fi bàyyi, Yàlla gën ko taxawal aussi quoi, yi muy def yëpp Yàlla yokk kattan gi, xewal gi ba Cheikh doomam incha Allah di ko rendre pièce monnaie bi incha Allah. Kon nag gars yi ñu ngi leen di jaajëfal, di gërëm bu baax waa Lutte TV, di gërëm Naara, di gërëm Mohamed Lamine Seck sama waa ji, maa ngi koy gërëm bu baax. Tey maa fi wutu doyen la kooku, ñu ngi leen di gërëm. Waa Jimbo, waa Rent DKR, Alain suñu waa ji depuis France ak Jimbo, ñu ngi leen di gërëm bu baax di gërëm Père Gaston Meng suñu PDG, di gërëm suñu DG Makan Meng. Ñu leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, xewal, di leen jox dig daje ba fan yi incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Production.